Fii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziara, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom yàggal ko lool téwéral ko, waaye di ziar baax tey ñaanal liggéeyaa konam bi Serigne Amdi Khady Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool téwéral ko. Mbokk yi, ñoo ngi tey ci bisub Zikrullah. Xam nga ne le 25 mooy bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha joxoon na ndigal xalifa général des Baye Fall ngir ñu ñëw fii ci Touba Darou Minane tuddal ko Yàlla. Xam nga ne suba mooy bisu xasida bi, waaye tey mooy bis bi nga xam ne mooy jiitu ñuy tudd Yàlla ci biir kër gi. Gis ngeen wàccaayu boobu ba léegi ñoo ngi ci, comme niñ ko baaxoo defee rek, liggéey bi dafa am ñu ko taawu, dafa am ñu ko yor, kenn ku ci nekkit ak fa nga féete yaa ngi ciy bay sawaar di ci def loo man. Fii ñu taxaw nag mooy baas bi nga xam ne fii la kuréelu Zikrullah nekk, ñu fiy def ay liggéey yu am solo. Gis ngeen exposition bi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw, muy liggéey boo xamante ni ñoom dañ koo taxawu bu yàgg ba léegi ñu di ci dox. Mel na ne yoon la wala boog jaadu na ngir ñu xam liggéey bi tey bu agsee fii fan la tàmbalee ak fi mu agsi tey. Noonu nag duñ ci sori, dañuy jox mbokki taalibe yi. Baye Mbisaan la ñuy jox, Baye mi ngi fegoog mbokki taalibe yi, Cheikh Baye Góor Seck moom lañ dendal, moom it xam ngeen ko bu baax a baax ci ay leeral yu am solo yoo xam ne mi ngi koy def ci turu Yàlla yu waxtu wu ne. Kon Baye Mbisaan, dañuy tàbbi ci biir nga leeral ñu exposition bi lan moo doonoon sabab bi ak lan ngeen bëgg nit ñi xam ko. Mel na ne liggéey bi yaatu na léegi ba agsi fépp fépp ci réew mi tey ñi ngi jot turu Yàlla wi, waaye ñi ngi koy bàyyi xel te lépp nag ñii ci suñ ginnaaw ñoo ko waral. Loolu lañ bëgg tey nga leeral ñu ko. Kon ñu tàbbi ci biir xool liggéey bi incha allah. Baye Mbisaan, comme ni nga ko waxee woon léegi rek, tàbbi nañ ci biir liggéey bi, ñu gis ne def ngeen ay photo, waaye leeral ci it lu bëree bëri ci biir photo yi. Loolu nan lañ ko mën a xamee ak lan ngeen jublu woon ci def exposition bi?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Barki borom Tuubaa, barki maam Seeraam Fall. Ñoo ngi siyaare Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di siyaare Serigne Amdi Khady Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, waaye di siyaare sama buntu ci maam Seeraam Fall, borom digal Fall, mu yàgg fi loolu te wér, ak njaboot maam Cheikh rek. Ñu ngi siyaare bu baax Serigne Ablaye, di rafet lu baax seen teewaay ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def. Comme ni ngeen ko leeralee ci présentation bi rek, dañoo defoon ab exposition jëmale ko ci magi tuddkati Yàlla yi, ndax lépp loo gis ci àdduna dafa am ab tàmbali, te lépp lu ñu tàmbali rek am na fu mu jëm. Gannaaw ba ñoom tàmbali woon nañ ko, def ko bàyyi ko fi, ñu ñëw di ko roy, te ñun tam bu ñu royee ba jóge fi, ñeneen dañ ñëw di ko roy, ndax comme ngërëmal Yàlla lu mu tàmbali rek loolu dootul dëkk ilal abat. Te maam Cheikh bi muy digal tur Yàlla yi, maanaam njabootam gii ñu fi mas a jaar ñëpp, daa bëggoon ñu saxoo ko, moo xam mu nekk fi ak bu ñàkk fay nekk. Loolu nag moo waraloon ñu ne ñi ko tàmbali woon teel ñu ko, sàmmal ñu ko ci ngeen gi tey bañ mën see jot, ñu leeral seen ab liggéey. Daanaka ni ñu ko gisee ni yëpp ñenn nag ñi la ñu jël, ndax dañoo yaatu, li ab tàmbali rek, waaye fekk ci kanam danañ gën a jëlaat incha allah. Kii ngeen gis moom mooy Baye Cheikh Lay. Baye Cheikh Lay moom ci ñi njëkk a tàmbali tur Yàlla yi ci la bokk. Kon ni ñu ko gisee moom saa borom daa dogal, ndax benn bennal bi ngeen di dégg am ñu koy woowee Madda, moom suñu borom ci li ñu xam, ci li ñuy gëstu te am ko ci saa borom, ci moom la ko njëkk a tàmbali ci li ñu dégg, ndax moom moo nekkoon si daara ji bu daan wër di màjjaali, moo ko daan boole ak turu Yàlla di ko benn bennal. Ñu dema dem ba kuy benn benn ñu naan diw day Cheikh Lay. Waaw, maanaam yëf foofu la tàmbalee. Ndax moom daan màjjaal, bu daan wax daraan képp ko sopp Cheikh Moussa Fall defal fi sa addiya. Moom nag saa borom dogal ñu bëri xam ne ko, waaye moom baatu Cheikh Lay ñu ne xëy na ñu ngi koy dégg, waaye baatu Madda ak benn bennal moom moo gën a siiw. Gannaaw moom itamit kii ngeen gis moom mooy Baye Sidi Karim Diop. Moom xëy na turam xaw naa siiw tuuti. Baye Sidi Karim Diop, comme ni ngeen gisee, moom saa borom dogal na moom mooy gën a àdduna, Jurbel la gën a àdduna. Moom bokk na si njëkk a tàmbali tur Yàlla jëm na Sëñ Mourou Moussa Fall. Liñ ciy tënk rek loo xamante ne lu ma tax xam la mooy moom tur Yàlla wi ngi def di wër, suñu borom si moom la jaarale buntu boobu. Ndax xëy na dañ daan tudd Yàlla di taxaw taxaw boobu ñu daan def nag, moom daa amoon góom boo xamante dañ naan góomu robaale la. Ci la sàkku ndigalu Sëñ Moustapha Fall, da ko dama bëggoon sëñ bi di wër, ndax xëy na tawat bi mu am maytu ko muy taxaw di tudd Yàlla. Sëñ bi jox ko ci ndigal ba pare fàggul ko ci képp ku ko topp ci loolu muy def, suñu borom fàggul la texeeg àdduna ak gug àllaaxira. Moom Baye Sidi Karim Diop moo waral ñuy dox di sox ci kuréel bi, moom moo nekk noonu. Kii Baye Modou Yaay Jee, loolu moom siiw na, ndax bandu régulier boobu ngeen di dégg, maanaam gars yi di ko sikar te mu siiw lool, muy heure régulier bi siiw na lool. Dégg nañu naan Modou Yaay Jee ñibbil sa kër Baye, ngërëm nga doon ñaan am nga ko, ndax sàkku ngërëm la doon def, sàkkoo ngën gi sàkku win am ko amin yu bëree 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 bëri, dem ba dem ba mbokki dongoom Sargal ko di ko wayal di ko wax ne Baye Sidi Karim Diop ñibbil sa kër Baye, ngërëm ko doon ñaan am nga ko. Moom photo moom moo nekk nii. Kii itam maam Aada Kase la, maam Aada Kase, maam Aada Kase bu maa boo maam Aada Kooree mu texe, dégg nañ ko. Am nañu naan maam Aada Kase boole Aada Kooree mu texe. Moom itamit ci ma ngi tudd ki Yàlla la bokkoon. Xëy na sax ak njabootam ñoo ngi fi. Moom tam daan na yëngu ci wàllu menuisier. Bëri na loo xamante ne jamono suñu saafaal jëm ci wàllu menuiserie ba wàllu maanaam defar néegu poire yu ci bëri, moom dongo yi bëri moom moo leen ko jàngal, moom ba maam Aada Kase mi nii. Kii tamit Baye Matar Ndiaye, Baye Matar Ndiaye bu Thiès, moom saa borom dogal bi mu fi jógee sax yàggul. Moom fekkee na jamono sëñ Moussa Fall, moom tamit ci ma gis sëñ Moussa Fall yi la bokkoon, doonoon jàmbaar lool ci tur Yàlla wi, bokk ci nga xamante ne ñoom ñoo toqi Baye Serigne Fall. Moom mii Baye Serigne Fall mi ñuy dégg mu siiw lool te daan benn benn, Baye Matar Ndiaye moom moo ko toqi ci tur Yàlla. Waaw, xam naa dañuy jàll kon, waaw, ñu jàll ci beneen bâche bi. Kii moom daanaka xëy na xam-xam bëriwul ci moom lool, waaye mooy Baye Jibi Diouf.
Mel na ne.
Waaw.
Bokk na ci ñi ko yaatal nag ba ñëpp di ci jotee, ba ci cassette wala lu mel ne comme li ñuy dégg suñ ginnaaw noonu. Mel na ne Baye Jibi bokk na ci ñi gën a yaatal tur Yàlla yi, waaye it mu amoon ci tamit ab cër, amoon ci may goo xam ne daa mel ne ñi fi jiitu woon lañ ci daan def, bi mu ñëwee da koy yokkaat.
Waaw, dëgg la, ni nga ko waxee noonu la demee rek. Xëy na moom daa am tawféex ndax dañ koo dimbali, ndax liñ jotaam ci kàddu yi mu wax ci làmmiñ boppam, dégg nañ ba tey mu wax ne ah man de sikaruma, sëriñ bay sikar. Dañ koo dimbali, moom xam na ne ki ko dimbali mooy sëñ Cheikh Fall. Li nekk ci moom ci tur Yàlla moo ko ci def, ndax tur Yàlla sëñ Cheikh Fall fi la ko fekkoon, Baye Jibi itam fi la ko fekkoon, waaye ndimbal sëriñ moo tàbbi ci moom ba mu yegg ci foo xamante ne xëy na Baye Badara ci boppam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Wax nañu ne Baye Jibi de ñun ñëpp moom la ñuy jéem a rey di ko jéem a dab, te ba léegi kenn mënu koo dab, ndax ñoom nangu dugg kenn nangu doon ak xam ne ko amoon may ki tur Yàlla la. Te moom li waral loolu mooy sëñ Moustapha Fall lañ ko joxoon ci ak goneem. Waaw, fekkee ne sëñ Moustapha Fall 1950 bi sëñ Moustapha Fall jógee ci la yeesal njëbal, ci lañ ko maanaam ci la jëbal sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, dem ci daara ji muritu ba bi mu wàccee ci daara ji, sëriñ bi moo ko jël joxoon ko néeg ci këram gi nekk ci Touba Fall. Daanaka foofu la nekkoon. Soxna si mu daan dëkkoo mu di maam yaa bintu jenn, boo fa day Touba Fall, foofu ci kër sëriñ bi da nga ko fekk, moom daanaka foofu la féetee, moom Baye Jibi Diouf. Kii itam Baye Saliou Bey. Waaw, moom tamit ci magi tudd Yàlla la bokkoon. Moom tam xëy na saa borom dogal na ñu bëri ci mbooloo mi xamante ko, waaye moom mii nii moom Baye Jibi Diouf ñu ratax ñu jaxasoo lañu woon, ndax moom mii nii bi sëñ Cheikh Fall wàccee ci daara ji, moom Baye Jibi ñoom ñaar dëkkaloon ci këram nga ca Touba Fall. Moom tam bi mu fi jógee yàggul, ñu koy ñaanal saa borom yokk ko tawfeex, yokk ko leer. Ci awkat yi la bokkoon. Ci li ñu dégg ci li siw, nee nañ moom moo daan ñëw ginnaaw Baye Badara Combaan. Waaw, moom Baye Saliou Bey mii nii doonoon ci jàmbaar lool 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 lool. Bi mu fi jógee sax yàggul moom, wax dëgg Yàlla. Waaye kii, waaw, bisimilah.
Baye Xaadim Pen.
Baye Xaadim Pen bu Ndar Fall. Waaw, moom itamit di jàmbaar, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu teer. Moom bokkul ci mag a mag a mag a mag, waaye am na tawfeex ak ndimbalul ku bokk ci maam Cheikh muy sëñ Mor Ablaye Fall, moo ko dimbal ki tur Yàlla yi. Dem gi mu fa dem yëpp moom seede na loolu. Air boobu naan airu Ndar Fall daanaka baaxoo nañu jël borom baax. Sëñ Mor Ablaye daan dem daan ak moom di yëkkati tur Yàlla woo. Te moom moo ngi ne comme ni nga waxee rek, moom boo xoolee moom ñaari tali Dakar fa la bàyyi ko. Waaw, fa la bàyyi ko, dañ koo dimbal ki tur Yàlla bu baax a baax a baax. Kii moom mooy Baye Mexet Badiane. Waaw, Baye Mexet Badiane moom ci li ñu ko xam moom mooy sax ci benn benn ci li gën a siiw. Boo xoolee moom ñu ngi def fii sax moom Mbaye Lo di sët ki sëñ Babacar Lo. Sëñ Babacar Lo mooy ki nga xamante ne moom ci taalibe maam Cheikh Ibra Fall mag yi ci la bokkoon. Kenn ci njabootam ku naan Mame Mbaye Lo, xëy na moom moo nekkoon wasilaam, moom foofu la bokkoon. Waaye daa amoon tawfeexu jaxasoo ak sëñ Cheikh Fall ak maanaam donga sëñ Cheikh Fall yi ba ràññee ko tur Yàlla lool loolu. Moom mi sax de xëy na am nay kàddu yu bëri yoo xam ne dégg nañ ko ak njabootam daan wax ne bàyyi moom bàyyi ma fuus bàyyi kii Baye Mexet doon na ko wax, daan na wax ne tur Yàlla yi moom da ciy fal góor di ci folli. Waaw, kon amoon na ci doole lool ko aussi ubbeekoon na ci bu baax a baax a baax moom Baye Mexet Badiane. Kii Baye Modou Diop la. Baye Modou Diop moom tam bi mu fi jógee yàggul, ñëpp xam nañ ko, mu doonoon jàmbaar lool ko tur Yàlla yi. Ñëpp nee nañ Baye Jibi Diouf bu daan taxaw moom moo daan taxaw ci kanam. Baye Jibi Diouf moom la daan jiital ci lu bëree bëri. Waaw, moom tam daa nekk ci daara ji tarbi ba wàcc, sëriñ bi sambal ko kër Sam Fall, fa la nekk fa. Te moom mii nii waajuram bu góor ci njaboot sëñ Moussa Fall ki seexam ci la bokkoon, Seex ma jëmb Diop. Sëñ ma jëmb Diop moom mooy waajuram. Waaw, moom daanaka nag ay waa ci ki lañ. Waaw, moo doon ko jàmbaare lool, di ko ñaanal saa borom yokk koy leer barke maam Seex Fall. Kii mooy Baye Cheikh Ndoye. Waaw, moom ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te moom tam mu doon dongab sëñ Aliou Fall Mboor, Yeesu gi sëriñ Cheikh Fall Mboor, doon jàmbaar tur Yàlla yi lool. Moom tamit ñëpp xam nañ ne Duñ ne daan na ànd ak ñoom Baye Jibi, waaye tur Yàlla moom tam am na ci ubbeeku.
Bokk na ci ñi war a sikar tey ci kuréel bi tey.
Ñi war a sikar tey moom ci la bokk. Waaw, ndax moom moo war a sikar troisième heure bi su ma juumul. Waaw, te moom tur Yàlla tawfeex gi mu ci am mooy bëri na ñoo xamante ne buñ ci jotee bandam bu siiw boobu mu defoon ci la saa borom defal tawfeex mu yaatoo yaatu ba ñoo ñu mën see jot. Kon moom tam ku jar a sargal la, ku jar a ñaanal la, mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, kii moom mooy Baye Badara Combaan, moom tamit saa borom def di ko ñaanal Borom yàgg a baax.
borom yàgg a baax.
Loolu sax xëy na loolu rek la ñuy wax ci moom, yàgg a baax boobu, ndax moom moo ko indi ci tur Yàlla wi. Te bi mu waxee dara loolu sëriñ bi moo ma ko yoor, ndax dafa wax ne daa xool nu mu war a teggee sëriñ bi, ne kii daal gannaaw ba daa yàgg a baax, su ma nee yàgg a baax rek sëriñ bi laa si jublu wax, mu sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Te bëri na aw bi ci yenn daaj yi ba ci yi Baye Jibi daan sikar fu nekk, bëri na yuñ ci bàyyi xel ci biir sikar si, moom Baye Badara Combaan mi la.
Dëgg la, moom moo ko daan dugal, ndax moom dana bi muy tàmbali tur Yàlla dañ ko doon reetaan, waaye dem naa dema dema dem ba xëy na nee na Baye Jibi bëggatul ko dox seen diggante, ndax jàmbaar gi mu jàmbaale woon ak tam dëgg gi mu dëgg woon ci tur Yàlla yi. Waaw, di koy ñaanal mu yàgg fi loolu te barki moom Cheikh Fall. Waaw, kii itam kii mooy Baye Moustapha Thioune, moom moo ngi dund, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te moom xëy na ñu bëri dañ koo xamoon, waaye ci magi taalibe bi tuddkat Yàlla yi ci la bokkoon. Waaw, moom moo ngi Cees di dund, waaye jamono gi saa borom daa dogal mu Yeesu Cheikh Touba Sam muy wasilaam fa la féete, moo tax ñu bëri te xëy na daa bokk ci nga xamante ne maanaam génn geeg feeñ geeg loolu dëgg doo ko gënoon, ndax ñoom ñu ci bëri noonu la ñuy doxee, dañoo bëgg maanaam doxuñu ak tënku. Mu doon ko jàmbaare lool. Moom mii boo xoolee 1950 ci la Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Waaw, moom mii Baye 1950. Waaw, boo xoolee moo ngi Thiès, ñu ko ñaanal yàgg fi loolu te barki maam Cheikh Fall, moom Baye Moussa Thioune moom. Kii itam mooy Baye Aliou Diouf, moom tamit boo xoolee sëñ Abdoulaye Lo Gossas bokk ci njabootu Maam Mbaye Lo, moom moo nekkoon islam, waaye daa bokkoon ci kuréel ñoom Baye Jibi, bokk gëm ci bokkoon nag lu ci bëri ci ay bande sax moom da nga ci daan dégg baatam muy yoor lu ci bëri. Waaw, mu doon awkat bu mag a mag moom Baye Aliou Diouf, xëy na tam aussi maanaam dañ ko war desee xam la, waaye ku jàmbaaralu na ci tur Yàlla yi. Kii itam mooy Baye Serigne Fall, borom benn benn bu yaatu bi, moom mii nii moo toqi Baye Jibi. Baye Jibi waaw, moom Baye Matar Ndiaye moo ko toqi, moom mu toqi Baye Jibi, ndax moom 1964 la saa borom dogal Baye Badara wax rek ci la soppi liggéey, jógee ci daara ji. Ba mu jógee ci daara ji ci la sëñ Cheikh Fall dimbali Baye Jibi, dénk ko tur Yàlla yi, moom mu féete woo ko. Waaw, waaye moom mii nii moo toqi Baye Jibi Diouf ci tur Yàlla yi, moo ko tur Yàlla yi, Baye Serigne Fall. Kii itam Baye Mesali Thiam la, Baye Mesali Thiam moom itam ci magi tuddkat Yàlla yi la bokk. Am na benn benn bu siiwa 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 siiw boo xamante ne moom moo koy benn bennal, ñu koy ñaanam yàgg fi, moom tam mu ngi njaaram dund ba léegi, di ko ñaanam yàgg fi loolu te wér. Te li ñuy tënk rek foofu loo xamante ne ñoom magi taalibe dañ koy bokk, ñoom bi ñu waree tarbiya tarbiya nañ, bi ñu waree jàng Alxuraan jàngu nañ, bi ñu waree sàkku ngërëm sàkku nañ ngërëm. Te kenn ku ci nekk saa borom dimbal na la ba nga jamononteeg kenn ci njabootu maam Cheikh Ibra.
Waajuram ci ñi àndoon si Modou Safa.
Ci waa Sine lay kenn ci la bokk. Waaw moom ci waa Sine la si kenn. Waaw, noonu la demee nag, yow xam nga lépp sax daanaka wax dëgg Yàlla. Kii itam Baye Oudone Ndiaye.
Yàlla na fi yàgg lool.
Amiin, barke maam Cheikh Ibra. Waaw, ñu koy ñaanal baax a baax a baax. Moom mii nii moom tam mooy jërëm bu góor.
Bëri na daaj yu bëree bëri yoo xam yoo xam ne moom ci moom
ci benn benn lu ci bëri ci loolu la gën a siwee. Waaw, nañu wax ci moom loo xamante ne xëy na ñu bëri xamuñu ko. Moom mii nii sëñ Cheikh Fall Baye Góor bi muy toggal ndogu sëñ Mbàkke Medina, dafa amoon ñaari kuréel, am kuréel bu daan dem kër sëñ Mbàkke Medina Daaru Xudoos, am kuréel bu daan dem di yóbbu ndogu sëñ Abdou Sakkoor. Moom mii moo daan jiite kuréel bi daan jëm kër sëñ Abdou Sakkoor, Baye Jibi jiite seer si jëm kër sëñ Mbàkke Medina, moom Baye doon jaay ci jamono yooyu noonu. Waaw, mu njaareem. Waaw, kii itam Baye Badara Ngom bu Kawsara, moom tam daanaka daaju benn bennal boobu noonu lay def, mooy benn bennal bi ñu doon wax rek daanaka. Moom tam mu jàmbaare lool. Waaw, moom mu ngi jóge dëkk bu ñu naan Mbosnaax, nekkoon di tarbiya Cheikh Chérif Assane Fall ba làq ngërëmam, te ba léegi moo ngi woy di tarbiya ànd ak sëñ Abdou Khadi Fall di liggéey liggéey bu sell boobu nga xamante ne moom la tàmbali woon. Waaw.
Ñii nag li may leeral mooy ginnaaw mag ñi nga tudd ak liggéey bu rëy boobu nga xam ne def nañ ko ba mu agsi fii, ñii nag ñoo yor turuwaay yooyu jamono bii may wax ak yow di ci liggéey liggéey bu am solo. Wax kuréel bii tey jii ñoom ñi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooñu leen tànn ngir ñu taxawee liggéey boobu, ku ci mel ne sëñ Baye Fall mi ba ci Seexu moom mi nga xam ne mooy première heure, Baye Mbaye Fall mi moom it dafa mel ne bokk na ci ñu mujj, waaye liggéey na ci turu Yàlla yu liggéey bu am solo.
Dëgg la, ñoom ñii comme ni nga ko waxee rek, bâche bi moo xam Baye Mbaye Fall mi ne ci kaw Ñoom ñoo mujjee tur Yàlla wi jamono ji ba tey ci bés bi. Ñoom ñii ñëpp kenn ku ci nekk am nga ci heure ñoo ak Baye Cheikh Ndoye. Waaw, moom mi comme ni ñu koy waxee rek, bokkoon na ci mag ñi nga xam ne fekk na sëñ Cheikh Fall, ndax sëñ Cheikh Fall moo ko jël ci loxol boppam yóbbu ko Daaru Fall ci daaree muritu mu muritu, te sëñ Cheikh Fall moo ko jox ndigalul tudd Yàlla. Loolu moom moo ñu ko nettali ci làmmiñam. Sëñ Cheikh Fall moo ne kuñ naan Njaga Jóob ab dongo demal nga ne Mbay Fall mu tudd Yàlla, ne la bu ne am na dara ci tur Yàlla, xëy na sëñ bi foofu la ko jaarale, maanaam ci la ko dimbalee. Waaw.
Baye Mor.
Baye Mor Ndiaye moom tamit.
Moom moo jiite kuréelu Cheikh si sikar si.
Kuréelu Cheikh.
Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo war a sikar, moom it bokk na ci ñi nga xam ne boobu saa yu yëkkatee rek sa xol day sedd, nga xam ne mag ñi liñ fi bàyyi woon ba léegi mi ngi fi.
Noonu la demee, ndax moo la ñoom ñi ñëpp sa borom dimbali na leen ñu fekkee kuréelu mag ñi daan tàbbi ci biir sikar si di leen roy nañ ko daan defee ngir bi fi jugee loolu bañ a nax saay. Ndax sëñ Cheikh Fall da daan wax ni képp kuy def loo xam ne dañ ko war a roy, danga koy def defin bu wér, bu ku war a ñëw di ko roy moo xam ne li may roy lu mat a roy la. Waaw, te ñoom ñii dañoo roy tur Yàlla ci mag ñi, ñoom Baye Jibi, ndax Baye Mbaye Fall, Baye Moon Ndiaye mi tam, ñoom ñëpp tàbbi nañ ci kuréel Baye Jibi. Xëy na ànd nañ ñoom tur Yàlla doon ay tur tànk di roy ci moom, moo waral xëy na lii mu jékki seen loxo ñu di ko def ak Baye Dame Ndiaye mi.
Baye Daam it, Baye Dame Ndiaye moom ginnaaw bi ñëwee fekk ay magam ak i baayam nekk ci tur Yàlla wi, moom dafa ñëw jéem leen a aw ci tur Yàlla wi. Foo toog dañ naan Baye Dame Ndiaye ku baax la, ku woyof la, ku bëgg tur Yàlla wi la, ku woyofal mag ñi la. Fekk naa ba taay mag yëkkati tur Yàlla mu ne nañ ko laajal addiya, moom Baye Dame Ndiaye mii moom it bokk na ci ñi nga war xam ne tey ñoo war a yëkkati tur Yàlla wi. Moom it lan nga ñuy wax ci moom?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, moom doon na sëg rek ñu ne mu ngi bàyyi ko Touba Fall, ba jërëm bu góor doonoon chef de village Touba Fall, jël ko. Waaw, Ci la bokk.
ci la bokk.
Ñu jël ko jébal ko Sëñ Abdou Sakkoor. Te moom mii mooy comme ni ñu koy waxee rek, magam kuréel ñoom Baye ji bu daan sikar moo daan takk rajo yi. Nee na sax bu daan sikar moom daan na tàmbali balaa ma ngi di sikar mu benn benn loolu def na ko, du benn du ñaar. Am na tawfeexu maanaam fekkee kuréel mag ñi si tudd Yàlla. Waaw, moo waral xëy na comme ni nga koy waxee, moom tam dañ ko dimbali tur Yàlla, mu bëgg ko lool di ci jàmbaar, di ko ñaanal moom tam mu yàgg fi loolu te wér, barke maam Seydou Fall.
Xam naa li ñuy leeral mooy bëggoon jublu woon nañ ngir feeñal mboolem mag ñëpp, waaye comme xaju ci dañuy jukki rek ñenn ci mag ñi, waaye am na ñu bëree bëri ñoo xam ne bu leen tuddee dana yóbbaale ñu bëree bëri. Baye Baska mag ñooñu nga xam ne tamit ginnaaw si gi bi ñëwee tamit am na lu am solo loo xam ne soof nañ ko ci tur Yàlla wi, muy ñi nga xamante ni ci awkat yi lañ bokkoon. Ñooñu ñëpp ñu ngi ciy jublu ngir fàttaliku leen, waaye tamit ñaanal leen tamit, waaye tamit gën leen a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax ci tur Yàlla.
Dëgg la kay, comme ni ñu koy waxee, yëf yi moom ilal ëbët tur Yàlla dafay sax. Ñenn dañ koy téye, boo jógee fi ñeneen jël ko di ko téye. Baye Bass moom nga tudd, ñoom Baye ji bi seen kuréel bi buñ daan dem daana lang ci 400 bar bi ñu daan yéeg di dem di tudd Yàlla, ànd na ak ñoom ba taay di tudd Yàlla. Moom Baye Bass ka moom tam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ndax ñoom tawfeex bi ñam ak ñoom Baye Udoon Njaay mi, Baye ji bi daf leen a bëggoon, daan jóge Touba Fall ñëw Njaareem di toog di déglu seen sikar, ndax da leen a bëggoon, doonoon ay jàmbaar loolu ñoom tamit ak maam Seydou Fall, di ko ñaanal yàgg fi loolu te wér. Xëy na dañuy jàll gaaw rek comme jot amul, lii ngeen gis ci lañ tënk rek maanaam taarixu sikar si fi mu tàmbalee di wàcc ba ni ñu ko tuddee Sam Fall, ndax tur Yàlla maam Cheikh Ibra daf ko bëggoon di ko def, di ko noojee sax yeggoon na ci digal ko ak njabootam ñu di ko def. Sëñ Moustapha Fall ba ñu fi jaar ñëpp. Xëy na nag lu waral turu Sam Fall bi comme ni ñu koy waxee rek mooy sëñ Cheikh Fall daa ñëw sanc dëkkam boobu 1959, am fay daara, dël fa ay magi taalibe ñuy tarbiyu, am tawfeex tur Yàlla yi nag ñu tudd Yàlla anam boo xamante ne ku dégg tur Yàlla ne ñaari sikar de dongay Sam Fall la. Loolu moo waral turu Sam Fall. Waaye ñëpp xam nañu tur Yàlla moom tur Yàlla la, waaye li waral mu am tawfeex boobu noonu, ñoom dañ ko doon defee yoo xamante ne dañ ko ne ba jekku woon ko, fu ñu koy defee mu doon seen marque de fabrique, ñu naan ñële ñooy dongay Sam Fall.
Jërëjëf, xam naa liñ bëgg a leeral dëgg-dëgg sax du fi xaj. Gis nañ beneen exposition mooy mag ñi ñu doon wax léegi, gis nañ leen ci beneen wàll bi ne xam naa incha allah dinañ gën a yaatalaat liggéey bi, gën koo leeralaat, waaye lii dafa xajut ci jotaay bi, moo tax dañ koy jàppaat yeneen jamono incha allahu rabbi. Lii daal lu ngeen di wéyal la di ko def, ndax bëgg ngeen ndaw ñi xam tur Yàlla yi fan la jógee ak fan la sosoo ba agsi fii tey.
Dëgg la kay, waaw, comme ni nga koy waxee rek, incha allah fas nañu yéene bépp xeetu yëngu bu amati suñu borom may ñu jot ga danañ fa yegg yaatal fa liggéey bi, ngir comme ni nga koy waxee rek ñun ñi ci ndaw ngi leen bokk. Lii dañoo dem ci ñoom ñu wax ñu ko, ñu bëgg koo xamal nit ñi ngir ñu mën a jëriñu. Waaw, te fas ñu ko yéene maanaam Arrêté ko, dañoo fas yéene maanaam wéyal ko ngir ñëpp jariñu rek, barke maam Cheikh Fall.
Xanaa kàddu sant ñi nga àndal liggéey bi rek.
Waaw, sant xanaa di sant rek, bu ñu sante jëwriñ ji muy Cheikh Fall Seck, moom mi nga xamante ne mooy jëwriñ liggéey bi. Sant nañ mbooloo mi yëpp, waaw, ndax moom moo jiite liggéey bi, ànd ko gars yi di dem si jàmbaar lool, barke maam Cheikh Fall. Bu ñu ko tuddee rek tudd nañ mbooloo mi yëpp, ndax am na ñu nekk ci réew mi, am na ñu nekk bitim réew. Seen yéene lekk leen képp la, comme ni ñu koy waxee, moom mooy takku di jëf ànd ak sikar. Leen li ci tëjee mooy magi taalibe ngeen gis ni yëpp, at bu jot ñu ngi dagale suñu ñaq mu néew mu bëri, ñu dem kenn ku nekk foo mënti nekk ñu fekk la fa teral la.
Te loolu mi ngi bëgg a yàgg ba ngeen ko tàmbalee léegi.
2017 lañ ko tàmbalee. Waaw, ren gii le 12 juillet lañ ko jàpp incha allah, gannaaw tabaski ak tamxarit bu jàllee ci lañ ko fas yéene def incha allah rabbi. Waaw, moom ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp, waaw, ku ci lu ci waay mën a yëngoo rek mu def ko incha allah rabbi. Barke maam Seydou Fall. Jërëjëf, tawfeex, jërëjëf.